Dimanche 17 juillet 2022, Pokola moo ñëwoon ginnaaw. Dame Souguer numéro 2, Rock Énergie. Pokola écurie Falaye Baldé. Attention, Pokola sànni na. Moom xeex lañ ko xamee moom Pokola. Dame Souguer ak Pokola. Le neveu de Ama Baldé face au poulain de Modou Lo. Ndeysaan, Pokola sànniwaat na. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Le derby Parcelles Pikine. Dame Souguer, Pokola. Dame Souguer numéro 2. Attention, Dame Souguer sànniwaat na. Pokola, Dame Souguer. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Pokola sànniwaat na léegi droite bi. Droite bi la ñëpp di moytu moom Pokola. Sa droite bi baaxul. Attention, sànniwaat na moom Pokola, mi ngi ko topp fermé. Attention, Dame Souguer sànni na, daw na jël ko. Pokola teru na ko, dóor na ko uppercut yu dal. Pokola dóor na ko dóor mu daanu. Dina ko dóor mu daanu. Pokola Dame Souguer kawte na. Pokola dóor na ko mu daanu. La ilaha illallah. Il est le neveu de Ama Baldé, Djibi. Attention à ce gosse. Un fin bagarreur, un champion, très courageux, très coriace. Ndaanaan la, dafa mën a bëre, mbër mu soxor la, bu xeex naag moom ci kaw, chargé ko droite bi ba mu arrière daanu moom Dame Souguer, le neveu de Ama Baldé qui a pulvérisé son adversaire à travers des coups de poing très pointus. Pokola est venu au bout de Dame Souguer avec beaucoup de détermination. Il l'a battu avec la manière. Mi ngi noonu Djibi. Pokola daan na Dame Souguer, xeex naan moom xeex bu rëy, dóor ko mu daanu moom Pokola. Ndeysaan, mi ngi noonu di wér géew bi Djibi. Tegtal yi lay def Djibi. Très chers internautes de Zarak Vision, ne woon naa la vous serez servi mais sous une autre manière. Ndeysaan, mi ngi noonu di dem ci adversaire bu ko encouragé, mais gars yi ñu ngi koy yóbbu. Ndeysaan, Pokola xale bu jara moytu la. Cey droitam bi ko moytul xale bi. Xale bi droitam bi yëm na ma Djibi. Cey xale bi. Xale yoo ngi waaye ak noonu di yëngu Pikine, ragal du fa dëkk Djibi. Jëlal ma xale yi Djibi. Ndeysaan, mi ngi noonu. Le neveu de Ama Baldé. Nañ ko bàyyi xel moom Pokola. Xeex naag moom xeex bu rëy. Dóor ko mu kawte moom Pokola. Ndeysaan.
Waaw. Ma ne ko laay la xay la la Père Max.
Waaw.
Sama idole. Sama idole laa ma sama yaram xasan na. Laa ilaaha illallaah.
Père, na nga ñëw.
Non, kii laa jël. Leuz.
Waaw.
Non, kii laa Leuz laa jël. Leuz laa jël, Leuz laa jël.
Fils, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Seetaan nga grand combat bi doxoon ci diggante Pokola ak Dame Souguer numéro 2.
Waaw.
Boo ma doon defal jàngat ni ñu bëree ak ba fi mujj, lan ngay wax ñi lay teewlu?
Waaw, salaamaaleykum Sénégal gépp. Di nuyu Sénégal gépp, di leen ziare. Di xam ne lii rek liggéey rek a ko war. Ndax liggéey ba àgg si Max loolu yombul si làmb. Ndax Max du dekk kuunul ndaanaan. Ndaanaan rek nga soxla. Mais Max tey gis naa si essayé boo xamante ni. Oh, lambi Modou Lo Ama Baldé ji nañ ko wàcce.
Waaw, feeñ na tension bi ci préparation mystique bi.
Dañoo commencé.
Moo waral xeex nañu nga xam ne ba léegi. Combat boobu moo ne ci xelu nit ñi.
Waaw, dañoo commencé. Ma ne ko Père Ibou kat mu naa ma ne ko lamb ji booy niñ taxawee fàttali na ma Ama Baldé ah kii Sa Thiès ak Tapha Tine ak kii ak Boy Niang, Malick Niang.
Waaw.
Seen taay loolu la ma jox. Mais tey jii ñi ngi essayé loo xamante ni si booy bi. Gis nga bis boo tàkkee Père Ibou mu naa ma ne ko da koy dóor mu wàcc. Père Ibou ngi nii soreegul.
Waaw, mais xam nga man li may reproché rek Dame Souguer, lamb dafa li la arrangé.
Waaw.
Souguer ku ne xam ne ne bërëkët la.
Merci.
Lamb bul seet tension bi. Bu la bëree arrangé bëreel, bu la xeex arrangé xeexal.
Souguer.
Mais ku ne xam ne ne xeex bi avantage yu Pokola la. Mu woo ci Dame Souguer mu fekk si ko ci.
Waaw kay.
Loolu laa àndut man, loolu laa d'accord.
Très bien. Souguer daa manqué ñu ko waxal. Parce que tey jii combat coach la, mais du combat booy yi.
Dëgg la.
Ndax Souguer bërekat la. Te booy bi xeex bi rek la taamu. Kon wax nañ ko na dóoral si bopp bi. Kon waroon naa def demi flexion bëtt feebar bi. Bu yóbboo ndawal gi yóbbul ceeb bi.
Walaay dëgg la.
Mais du la tee daan ki daan la ñuy wax. Mais xoolal mu doon xaar xeex bi ndax relance am. Tey xeex ba jóob na ndax xeex kese ñëwul. Ndax loxo bi saa yu dóoree bopp bi yëngu. Te saa yu nemmalee muy gën a wàcc. Bi mu paree daa bëmax rek mu nemm.
Waaw, jërëjëf.
Daa moytul ma épercule.
Waaw, kooku mooy làmb la.
Waaw,
kon ñu ngi leen di jox rendez-vous yeneen i jataay.
Waaw.
Ci yeneen i bés.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Di la ñaanal tawfeex bu baax.
Jërëjëf fii.
Après dama la war a jël sax direct.
Déet, doo jàll nag. Damay taxaw di wax nga.